Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Di Alquran di leen wax naan fàttaliku leen bi ngeen di daw te daaw leen geesu kenn, Yonent bi di leen woo ci seen gannaaw, ngeen am jàqare ju tegaloo jàqare, mooy gañe gi leen gañe ak wax bi ñu wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam seytaane ne deena. Ci waxtu woowu Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib walbatiku na te seen dem baag seen xoddeeku ga, mu dellu si fekk yéefar yi ñu ngi taxaw, mu songaat leen. Mu fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi daanu ci mel ni pax, mu fekk ne saaba yépp daw nañ, mu téye ci loxo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati ko, moo keneen ku naan Talaata ibn Ubaydillah. Talaata ibn Ubaydillah ba ñëpp dawee moom rek fa desoon. Ulamaawu taarix nee nañu magu saxaaba yi sax dawoon nañ, nee nañu waaye nag moom bokk ci woon, moom Talaata ibn Ubaydillah. Nee nañu ba tey moom comme ni ko Busayri nettalee, nee na talxatul xayri almurtadihi rafiqan waxidun yowma farrat rufaqaau. Moom mooy kenn ki nga xam ne bés bi ñëpp xoddee koo dawit moom moo fa des, moom Talxatu ibn Ubaydillah. Kon moo dimbali Ali ibn Abi Talib yëkkati Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu taxaw, ñu raxas deret ji. Ku naan Salim benn mbaa Yàlla Abi Xusayfata moo doon sotti di raxas. Ba ñu ko raxasale deret ji nag faj ko, Yonent bi wax waxam ji siiw ja, dal di ne kayfa yaflaxu qawmun faalu hada bi nabiyihim. Xaw ma naka la aw xeet di texee, xeet woo xam ne jëf ju bon ji lañ def seen yonent, xaw ma nu ñuy dematee aljanna. Mu mel ni yonent bi tumurankel na dem ak gaaña aljanna. Mu mel ni ba tey wane na ne ku def lii sa yonent daal dootoo texe. Mais te yonent bi bañ koy def loolu defut lu may di wootee jëm ci Yàlla azza wa jal. Ci loolu Abdullah ibn Abbas radiallahu an nee na ci la Yàlla wàcce alquran ci yonent bi ne ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adibhum. Dal dina mbiram texe muy dugg aljanna ak texee di ñàkk dugg aljanna, loola nag joxuñ la ci dara ci kàttanal loola yow yonent bi nekkul ci sa loxo. Yàlla mën na ñooñu mu nangul leen tuub, ñu génn ci ñaawteef woowu dal di gëm Yàlla, loolu Yàlla mën na ko. Waaye nag dem aljanna ak dem safara daal yow mi Yàlla yónni nekkul ci sa loxo. Loolu mu ngi ci suratu Al Imran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xareb Uhud, gannaaw buñ demee ba ñu xaañ ko gaañ yëkkati ko mu jóg taxaw, mu tàmbali di wax naan ilayya ilayya ibadallah, ñëw leen ci man jaamu Yàlla yi, ñëw leen ci man jaamu Yàlla yi. Jullit ñi door a dellu si nag, mu wóor leen nag ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam deewul. Ñu ñëwaat songaat dal di xeexaat ba Yàlla jox leen ndimbal nag ci seen noon ya muy yéefar yëpp. Gannaaw boo xamee ne daanaka xaw nañ leen a alag ñoom jullit ña, yéefar ya nag door a daw. Ba ñu dawee nag jullit yi dàq leen dàq gu mujj googu nga xam ne mooy gi am solo. Ñu dégg Abu Sufyaan di wax, comme ñoom ak moom ñoo dëkkoon Makk, xamante nañ, xam nañ kàddoom. Ñu dégg Abu Sufyaan a ngay wax ci kaw naan eey yow yonent bi, am naag yow rendez-vous déen ñu daje ca Badar. Comme Badar bu njëkk nii la jeexee, Uhud nii la jeexee, waaye bi yoon moom ñàkk nga ay kàngam, kon jox naa la rendez-vous déen ca Badar, nañ fa dajewaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ne Ali ibn Abi Talib, na nga topp Quraysh ba xam, boo leen toppee nga ñëw waxal ma nu ñu def. Ali war topp ci Quraysh, ñuy daw ba yàgg mu wëññeeku ñëw. Yonent bi ne ko lu xew? Mu ne gis naa leen day ña nga war ca gëlëm ya omat fas ya. Yonent bi ne kon dañuy daw, dañuy ñibbi. Arab buy tukki gëlëm lay war, waaye buy xeex fas lay war. Bu ñu waroon fas ya nag mu wóor ñu ne demuñu, dañoo bëgg a songi Medina lakk ko, waaye comme war nañu gëlëm omat fas ya, kon daw nañ, ña ngay ñibbi. Ci loolu waxtu yi ñuy daw, Ubay ibnu Xalaf kenn ci yéefar yi la woon, moom yonent bi ñoo xawoon a tolloo, xaw a maase daal.
Ba ñuy dëkk Makka. Mu dal di ñëw, moom yaakaaroon na ne moos yonent bi dee na. Mu seen yonent bi ma nga taxaw, mu ne ko: ay Muhammad, laa najawtu is najawtu, ay Muhammad, ndeke deewuloo, Yàlla man bu ma raw su fekkee ne yow raw nga. Dal di jëlab xeejam jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi gën koo jege moom itam, ñuy leewaatoo ñoom ñaar, ku ci nekk bëgg a rey sa morom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di laaj ku naan Xaaris Ibnu Sammata, ne ko nag ma jox sa xeej ba. Mu jox ko xeeja moom Xaaris Ibnu Sammata, ñoom ñaar ñu leewaatoo. Saaba yi ku ci nekk yaa ngi muut muut yi, bëggoon yonent bi wax bàyyi la ak waa ji. Ali bëgg loolu, keneen bëgg loolu, waaye yonent bi ne kii sama morom la, bàyyi leen ko ak man. Mu ne ba ñu leewaatoo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sànni ko benn xeej, jam waa ji ci saqam baat la jam Ibnu Xalaf. Ubay Ibnu Xalaf, yonent bi jam na ko xeej ba ci saqum baat, mu dugg ba ci biir baat ba, mu fiq ba ñu xeej ba mu génne sa dig ya, waaja daanu xalangu ak fasam wa, moo fas wa ñu bokk daanu xalangu ñaari yoon. Mu ne bërit dawaat war fas wa, deret ji di saw sawee, mu tekki loxoom. Yonent bi ne dëbb naa ko dëbb ak Banu Hashim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamante woon naag Ubay Ibnu Xalaf, balaa muy gàddaay daana dajeeg moom ca Makka. Ñu daje benn bés, Ubay ne ko: ey Muhammad, maanaam naa fas woo xam ne dama koy leel mboq rek lay yëy, te mboq boobu dafa seer ci ñoom. Yonent bi ne ko: yaa réew, mboq di ñoom li gën a seer nga di ko lekkal sa fas. Mu ne ko: ci sama fas wu réew woowu ci lay war di rey la. Yonent bi ne ko: wala nga war sa fas woowu réew woowu ma rey la. Loolu waxante woon nañ ko boobu yàgg na, boobu ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ. Yonent bi ne ko: man incha allahu maa lay rey ci sa fas woowu. Tax na ba Ubay Ibnu Xalaf ba ko yonent bi jamee jam boobale, mu ñibbisi, deret ja dogoon na gaa, waaye ba mu ñibbisee mag deret ja dafa tàmbaliwaat di sotteeku nag. Mu naan: qatalani wallahi Muhammadun, Muhammad rey na ma, rey na ma. Ñu ne ko: déedéet, bul tiit, ab jam-jam du rey nit, tiit nga ba léegi sa xel sax nekk fi. Mu ne: sama xelam fi wallahi, damaa xam ne mas na maa wax ci Makka ne dinaa la rey, te comme def na ma lii, lu wóor mooy bu fekkoon ne daf maa teg loxoom rek am lu ma ca dal danaa dee, ndax waxoon na ne dina ma rey, te lu wóor mooy xam naa ne moom du fen, ñoom waxoon dëgg la, loola moo ko rey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xarib Uhud boobu ba mu jeexee mu génn di seet nag ñu rey ci Uhud. Mu fekk yéefar yi rey nañ Saad Ibnu Rabi, mu fekk rey nañ Musab Ibnu Umayr, mu fekk rey nañ Umar Ibnu al-Jamuh, mu fekk it rey nañu Amr Ibnu Sabit Ibnu Qay Waqf, mu fekk it rey nañ benn yahud bu naan Muxayriq. Muxayriq benn yahud la woon bu baax bu tuuboon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba yonent bi daana wax naan Muxayriqu xayrul yahud, daana wax ne yahud yépp Muxayriq moo ci gën. Kooku ci xarib Uhud lañ ko rey. Ñu fekk nag ci biir xur wa, ca ron xeer wa, ñu fekk fa Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib, ñu fekk Hind jabari Abu Sufyaan xar na biiru Hamzatu, génne na aw resam, njoof na ay noppam, dagg na bakk na Hamzatu. Yooyu res yi nag buusu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan: wallahi waxtu ma Yàlla dajaletee ak Quraysh danaa jéem a métital ci ñoom fanweeri góor, ndax liñ leen def ci Hamzatu. Su ma dajatee ak ñoom fanweer yu tul ni Hamzatu danaa leen boom ci ñoom. Noonu la xareb Uhud jeexee. Loolu jeex gaa nga nekkoon, xare boobu ngi nekkoon bésab samedi la woon, mu di gaaw 15 ci weeru wari ci atum ñetteel ma ca gàddaay ga. Ba nga xamee ne ci ëllëg sa nag, muy 16 ci weeru wari wa, mooy bi xare bi jeexee ba ci ëllëg sa, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni léegi nan takkaat fas yi nag génn jaar ci yoonu dabi Quraysh, ñu ngay daw, nañ leen gën a tiital. Ñëpp nag jóg, ndax nit kuy daw topp ko ku ne def ko sawar, même ñu ragaloon dal di jóg. Yonent bi ne déedéet, kenn duñu topp lu mooy ko àndoon ak ñun ci xareb Uhud, ku demuloon démb tey doo génn, booy boo nga toog. Mu génn ànd ak saxaaba yi, ñu dem ba ci béréb bu ñu naan Xamraawul Asad, 8 kilomètre la sore Medina. Ñu sax foofale 3 fan Gisuñ kenn, ñu dellu si. Ba Quraysh si déggee nag ne topp nañ leen 3 fan, ñu gën a tiit nag, gën a ragal, naan ñun kat waa ji duma nañu, ndeke boobu ñu def ñu toppoon, boo sàgganee mu fekk si ñu ci seen biir kër. Gannaaw xareb Uhud am na lu ñuy tuddee ijlaaw Bani Nadir, mooy fexe ba laxasloo génnee yahuuti Bani Nadir, génne leen Madinatul Munawwara. Loola ma nga amoon ci atam ñeenteel ma ca gàddaay ga, muy ca déwén. Génne googu mën nañ ko tuddee ab xare. Liñ koy mën a tuddee moo di ne dàq yahud yi rek la, yi nga xam ne ñoo dëkkoon ci biir Madina ak Yonent bi ak li ko wër, ndax ñoom ñëpp dara nekkuloon seen éena lu may or Yonent bi wala wuruj ko, te buñ nekkee ci biiram bëgg ko wor, kon loolu dafay dal di yomb, te it mën naa indi njumte yu metti. Ni mu doxee woon moo di ne giir gu ñaan Banu Amir dañoo géñoo woon ak Yonent bi, xaritoog moom, ne ko léegi ku dal ci sa kaw nu dal ci kawam, ku xeex ak yow nu xeex ak moom. Ñu rey nag benn waay ci Banu Nadir, te li war moo di ne comme rey nañu ko, dañ ko war a jox dëye ji ci ñi nga xam ne ñoom lañ rey seen mbokk. Yonent bi alayhi salaatu salaam génn nag dem nag ànd ak quelques sahaba, Aboubacar bokkoon na ci, Omar ibn al-Khattab bokkoon na ci, Ali ibn Abi Talib bokkoon na ci. Ba ñu demee ba ci yahuuti Bani Nadir yi, Yonent bi ñu leen man kat ndimbal laa wut si, ndax famille bale giir gi la tey dañoo rey ci ñoom, sama xarit dañoo rey ci ñoom, ñu war leen a dëyee. Dëyee boobu ñu leen di dëyee nag, dama bëgg seen ndimbal ak seen loxo dugg ci loolu la. Loolu moo taxoon Yonent bi dem ci ñoom laaj leen ndimbal. Ndekete ñoom feeñal nañ ak nangu, waaye ndeke am na lu nekk ci seen biir, am na pexe mu ñu tëraloon. Dañ ne woon ma ngay ñëw, waaye bu ñëwee buñ toogee ci miir bii ba wéeru fi, na am kenn ci yéen koo xam ne dafay jóge ca gannaaw tiim ko aku xeer rek bu tolloog bopp bi rek sànni ci xeer ci bopp bi, bu daanoo ci bopp bi, bopp bi toj mu dee, ñu noppalu ci ay mbiram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu mu wéeroo ci miir bi, benn waay bu naan Amru ibnu Hajjaj ibnu Kaab, kenn ci yahud yi la woon, mooy yéeg ci miir bi ba tiim Yonent bi di bëgg sànni aw xeer pour xeer yi dal ci kawam, waaye Yàlla dal di yebal Jibril mu ñëw ne ko sa borom nee na na nga dal di jug ci saa si balaa maa jeexal sama wax, dal di ne coow ñibbi, bul te bul geesoo bul taxaw. Yonent bi ne bërit rek dal di dem, ñi mu àndal sax waxul leen ne maa ngi dem, ñu di ko xool di ko xool ba xam ne du dellu si rek, saaba yi itam dal di jóg topp ko, dal di ñibbi. Ba ñëwee ñu ne ko lu xew, mu ne sama borom moo ne naa jóg te bu ma tàggoo te bu ma dellu gannaaw te bu ma geesoo ma dal di jóg, te waxul ma woon naa leen wax dara. Ñu ne ñun kay dañ laa xool ba xam ne dellu seetoo rek ci leen ñu topp ci. Mu nettali nag ne dañ ma doon fexeel pour fa ma wéeru woon toog, ñu timale maa ko xeer rek mu dal ci sama kaw pour ñu wax ne accident la ak téyuñu ko, buñ laajee dee ñu dee. Ñu ne léegi nag sama borom ne ma yahud yëpp naa leen génnee Madina ak dëkk wër Madina yëpp, bu fi benn yahud dëkk ci, nañ leen génnee fii yëpp ñu sore ji. Loolu moo leen génne woon Medina, ñu dem dëkk Xaybar, ñu dem dëkk feneen. Gannaaw gi it mu xiir leen, ñu fekk leen Xaybar, naan xaribat Xaybar, ñu dem lakk ko ci seen kaw. Génne googu ñu leen génnee Madinatul Munawwara nag dafa nekkoon xew-xew boo xam ne bu mag la. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa génn këram, dal di ànd ak saxaaba yi, ñu dem ba wàcc ci ñoom, mu fekk leen ndeke ñu ngi tabax benn ab tata dugg ci biir. Yonent bi digle ne comme yahud dafa bëgg alal te seen tata ja tëj nañ ko, mënuñ leen a jot, nañu lakk seen tooli tàndarma yi ndax ñu bëgg alal lañ. Bu fi ñu fi amatu benn tool, kon léegi ñu ne fii nekk te amatu njëriñ, kon danañu neex a génne. Benn waay bu naan Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, mooy kilifa naafeq yi, moo leen dooloon ne yéen naafeq yi su ngeen jotee Yonent bi danaa leen dimbale ci ay góor ak i ngànnaay ak i waxambaane, waaye war na leen defu ko. Yahud yi ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko léegi day rey gi nga xam ne yaa ngi ñu koy rey, topp ñu rek di ñu faagaagal, dañoo bëgg daal nga fegu, ñu def daal li ñu tuddee taxawalu ngànnaay, ñun ñu laxas. Su ko defee ndax tey di yóbbaale tuuti ci alal boog ci wala boog suñuy gëlëm rek. Ñun ci bàyyi leen, ñu daal di yenn seeni alal, dal di génn na ñu nga jëm Xaybar, ànd ak seen kilifa ga muy Xuyay ibnu Axtab ak Salaam ibnu Abil Xaqiq ak Kinaanata ibnu Rabia. Ba ñu demee ñu nga jëm Xaybar, yahud yi dëkkoon Xaybar ñoo fi gën a raciste, ñu teeru leen ñoom ñëpp ci mbégte moo xam ne mu rëy la, ñu am nañ ay réfugiés yu dëkk ci foofu.
Ñoom ñëpp nag ñu dëkk Xaybar sax fa, bàyyi seen alal ya ak seen tool ya ca Madinatul Munawwara. Waaye gis nga yahud ku ci ne bu génnee néegam balaa dem da koy lakk pour bañ ab jullit di ko jëriñoo. Loolu alquran nañ koy wax naan ñu bëgg alal lañu, ba gis nga leen ñu ngay ràppal seeni néeg ci seen loxo ak ci loxo yi jullit ñi. Kon fang googu ñu leen fang génne leen, moo tax ñu wàccee suratul xasri, muy saaru pang ba. Ñaari pang la nag, pang bu njëkk la ak bu mujj, génne gu njëkk, génne gu mujj. Bii nag la Yàlla di wax naan huwa alladi axraja alladina kafaru min ahlil kitaabi min diyaarihim min li awwalil xasri. Bii mooy pang bu njëkk mi. Maa danantum an yaxruju wa dannu annahum maniatuhum xusunuhum min allah fa atahum allahu min haytu lam yaxtasibu wa qadafa fi qulubihim ru'ba. Nga gis leen yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydi almuminin faatabiru ya ulil absar, ci suratul xasri. Pangu ñaareel mooy ba leen Omar ibn al-Khattab fekkee Xaybar di leen fa génnee, ñu daal di génne benn leetar ne ko Omar, yaa ngi fi génnee, ay yonent bi moo ñu bindaloon aw kayit ne leen génn Madina dëkk fii, kon yow ki Yàlla yónni woon la mu waxoon yaa ngi koy dindi. Omar ne lettre bi sax moom indi leen ko, mbindam kan la? Ñu xool ko xool ko ne ah, bii lettre day mbindam Ikrimata ibn Abi Jahl la. Ndax Ikrima gannaaw xareb Uhud mu génn tuub moom itam ba bokkoon ci ñi daan bind waxyu. Omar daal di ree ne xamu leen histoire Ikrimata, ba leen yonent bi di génnee Madina fekk na Ikrimata tuubagul, kon du nekk mbindam fen ngeen. Noonu Omar moo tax xam taarix baax, ndax dañ ci mën a saxalee ay mbir comme ni dañ ci mën a weddee it ay mbir yu nekkut. Gannaaw loolu kooku mooy ijlaaw Bani Nadir. Am na xare bu ñuy tuddee xaswatu Zaatu Riqaa. Zaatu Riqaa ma ngi am moom itam ci atam ñeenteel ma ci gàddaay ga ba tey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa génn ànd ak leen ci saxaaba yi, bëggoon ba xeex ak Bani Salabata ak Bani Xatafaan. Ci yoon woowu nag ku Abu Darin al-Ghifari la dénkoon Madina, mu nekk gouverneur yi dëkk bi. Mu dem ak saxaaba ya ba ñu wàcc fu naan Naxlata, benn béréb la ci Najd ci suuf si réewu Xatafaan, ñu ngi koy wax Zaatu Riqaa. Li tax ñu tuddee ko Zaatu Riqaa moo di ne dañoo jëloon seen drapeau yi di ko takk takk fii, takk ko fu ne ñu def ko ruqaa. Ruqaa moo di morso, fu ne garab gu ne ñu takk ci ab drapeau. Nga am na ñeneen ñu wax ne déedéet, turu genn garab la gu nekkoon ci béréb ba moo tudd ruqaa. Waaye li ma fas te ñu bari ci taarix ci di wax ko moo di ne xeer ya nekk ci suuf soosale, xeer ya dafa amoon ay xeer yu am pitti pant yu weex ak yu ñuul. Pitti pant boobu nag yu weex ya ak yu ñuul ya, loolu la ñuy tuddee riqaa, ay tupp tupp moo tax ñu tuddee réew moomu zaatu riqaa. Lu yitteel nag du loolu, moo di ne jullit ñi songuñu Banu Xatafaan, dañoo dajeeg ñoom ak mbooloo moo xam ne mu bari la ci waa Najd, ndax it dañu leen ragaloon lool, ragal leen a song, ndax waa Najd dañuy ñëw bari lool, bari goo xam ne daal jéggi na dayo, jullit ñi xaw leen ragal. Jaabir ibn Abdullahi radiallahu anhu nee na moom bokk na ci ñu fekke woon xareb zaatu riqaa, nee na ba ñu teey ba ñu àggee foofu daal ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom jullit yi dañoo ragal ba keroog salaatul xawfu la ñu julli. Kon ci sunna julli ragal foofu la ko yonent bi def ak saaba yi gannaaw ga, waaye Yàlla dogal yéefar ya dal di wane gannaaw ñibbi, xare amut, ñoom it ñu dal di ñibbi, ndax ñoom jullit ña bëri xare yéefar ya tax na ba xoromuñ leen woon. Moo wax nañ ni kon loolu dafay tekki keroog ne jullit ñi keroog dañoo ragaloon a daje, ndax kañ doon daje keroog ngànnaayam ya ak dooleem ja ak bari góoram ya moo taxoon mbir ma sotti wutoon. Te it buñ daje woon ak ñooñu aman na duñ gañe, te it Yàlla bëggoon na ci ñoom ndimbal ak ñu gañe, moo tax itam keroog xeex amul. Loolu moo doon xare boobule. Léegi nag waxoon naa la ci xare bu Uhud bu muy jeex ne Abu Sufyaan ba muy daw ci Uhud dafa noonu yonent bi jox naa la rendez-vous déwén, muy ci atam ñeenteel ma, ndax atam ñetteel lañ dajoon Uhud. Rendez-vous ba nag ma ngay ñëw, kon loolu mooy badarab ñaareel, badrub ñaareel bi wala badar bu ndaw bi ci atam ñeenteel mi ci gàddaay ga la ba tey, danañ ko tuddee badrul axiir, muy badar bu mujj. Kon mel nga ni ñetti badar am na: badru ula ak badrul kubra ak badrul axiir. Badrul axiira nag mooy bii. Boobu itam Abu Sufyaan rendez-vous bu mu joxe woon ni déwén nañu daje, naan inna mawidakum la badrun fil aamil qaabil, loolu moo tax rendez-vous bi ñëw. Yonent bi ne as gor ci wax ji, mu takk ànd ak góor yi, ñu ngi génn ci weeru baraxlu, dox ak seeni waruwaay seeni ngànnaay ba wàcc Badar. Ba ñu wàccee Badar, Ñu toog fa 8 fan di xaar Abu Sufyaan, gisuñu kenn. Ndeke Abu Sufyaan génn na gaa pour daje yonent bi, waaye dafa génn ba wàcc fu ñu naan mi jën na mi jën ma ngi ci wàllu Zahraan. Mu gis ne soldaar yi mu àndal daal dañu tayal, dañoo xaw a daal lompoñ, ñenn ñi ab xiif ñu jeexital ci ñoom, ku ci jóg da ngay sukkandiku. Ah, mu ne man daal ren du baax, su ma yeboo ma ñibbeeg sama xare bi, ndax ñii daal yaakaar naa ne waajaluñ xare bi. Abu Sufyaan ne eh yéen Quraysh, gis naa ci yéen ne xeex daal jàppandiwut ci yéen ren, kon nag ndax ren dafa nekk atum bekkoor, kon nag nañu dellu ba ci at moo xam ne at mu naat la, garab yi sëq, ngeen di mën a lekk di naan ci soowam gëlëm yi, su ko defee ñu di mën a dellu si, waaye ren dafa bekkoor, kon nag man maa ngi dellu. Ñëpp dal di war topp ko Quraysh, dal di dellu Makka. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam déggee xibaar boobu, moom it mu daal di takk daal di dellu Madinatul Munawwara. Moo tax waa Makka di tuddee xare boobu jaysu sawiq, xare boo xam ne dañ fa nekkoon rek di naan ay fonde, di fonde di naan rek, di togg di lekk, waaye jotuñ faa def dara. Gannaaw ga am na xare bu tudd Dawmatul Jandal. Dawmatul Jandal béréb la diggante moom Madinatul Munawwara 10 kilomètre rek la, wala doxab 15 fan la. Doxab 15 fan nag, xam nga ne doxam 4 fan ci ñoom mooy 70 kilomètre, mooy doxam 4 fan. Kon nag mel ni sori na, ndax loola doxab 15 fan la, kon sori na lool, ndax 4 fan 70 kilomètre la. Kon nag yeneen 4 fan di 70 kilomètre, kon 70 da nga ko def daanaka ñetti yoon. Kon mbir ma sori na, ndax ëpp na 200 kilomètre, jege na 300. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ci atam juróomeel moomu ci gàddaay ga génn na, jël benn waay bu naan Subaa Ibnu Arfata, ne ko yaay gouverneur yi Medina, lu fi xew nga atte ko ba may dellu si. Wante yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu si na ci Dawmatul Jandal, mu àggul, dañoo dox a dox a dox a dox ba sonn rek ñu dal di wàññeeku, ndax coono bi nekkoon na ci ñoom, ak it fekk na ñu ngi waajal beneen xare pour daje ak yahud yi. Ñu ne kon buñ jeexal suñu doole ci Dawmatul Jandal bi ñu xamut lu fa nekk, te ñoo ngi waaj a xeex ak yahud yi, muy xandax ñu waaj a ñëw, ñu daal di wàññeeku pour noppalu tuuti pour waajal xareb xandax. Xareb xandax moom it moo ci daal di topp, ndax jullit yi dañ leen a bett, yonent bi jotul génn, jotul itam jël kenn ne ko yaay gouverneur dëkk bi, ndax génnul dëkk bi, dañuy toog toog rek yahud yëpp dal di ñëw wër leen. Yahuutu Banu Hawazin ak xeeti yahud yëpp danaa ko tudd ci kanam, ñi nga xam ne ñoo defoon na xareb xandax. Bañ leen bettee, yonent bi ne léegi daal xaw ma nu ñuy def. Salman Farisi, maanaam benn iranien bu ñu naan Salman, moom moo ne ko suñ ñu bettaal ci xare dañuy gas mel ni ngaa dew, mu di am pax mu xóot te yaatu, wërale ko dëkk bi. Mu ne suñ ko wëralee dëkk bi, fas yi dañ ko mën a tëb ndax yaatu na, waaye ku ci dugg doo génn ndax xóot na, ndax dañoo bett. Ñu daal di gas. Bu ñu gasee seen pax moomule, ñu jëfandikoo loolu ngir bañ nag gaañ yi dal leen di song, ndax yahud yi dañoo mere yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ci bis bi ñu leen génnee Madina ci Bani Nadir. Dañuy ñëw di dajale seeni kuréel ngir seet na ñuy feyoo. Benn waay bu ñaan Salaam Ibnu Abil Haqiq génn na, mooy kilifa yahud, ak Xuyay Ibnu Axtab, Kinaanata Ibnu Abil Haqiq mooy kilifa Bani Nadir bi ñu génnee Medina, ak Abu Amar ak ku ñaan Xawsatu Ibnu Qays. Ñoom ñu ngi bokk ci Bani Waay. Ñoom ñoo ñëw ci Quraysh. Ñoom yahud yi ku ci nekk da ngaa jiite sa giirub yahud, ñu génn war seeni fas de délégation dem nag Makka. Ba ñu demee ci Quraysh, ñu ne ñun dey noon bi nu bokk mu di yonent bi alayhi salaatu wasalaam leen bëgg a song, dañoo bëgg nag yéen it ngeen dimbale ñu, ndax yéen duma nañ leen ay yoon fayoogu leen, ñun génnee nañ ñu fayoogunu, kon noo bokk noon ñun ñëpp, kon dañ dal di jóg. Ah, suñ jógee nag ñu dal ci kawam. Quraysh nag ba nga xamee ne jóg nañ ci loolu, ñu ne nag léegi nañu sartoo. Sart bi moo di ne fokk yahud yi da ngeen tontu question bi ñu leen di posé, mooy li ngeen nar a laaj, fokk da ngeen ci tontu. Su ngeen ñu ko tontoo mu dëppoo ak suñu xalaat, ñu topp leen, waaye bu dëppoo ak suñu xalaat duñ leen topp. Ñu ne ko yéen yahud yi, xam nañ ne yéen Yàlla wàcce woon na ci yéen ab téere bu yàgg, xam nañ ne yéen boroomi xam-xam ngeen, xam nañ ne yéen.
Ak nun bokkun pas-pas, dana wuute. Xam nañ ne ñun ak Muhammad am na aw yiw woo xam ne dox na seen diggante ak moom, ndax dafa am diine, ngeen am diine. Waaye dañ leen di laaj moo ndax suñ diine ji ñun yéefar yi jaamu xiram, suñ diine ji moo gën wala diine Muhammad moo gën li ñuy def? Ngeen tontu ndax am ngeen téere. Ñu ne lu fi nekk, ñoom yahudi yi ñooy wax, seen diine yéen ñi jaamu xiram moo gën diine ji Muhammad nekk. Loolu lañ tontu. Kon nangul nañ leen loola pour ñu dimbali leen. Alquran àdduna ci: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna biljibti wa taxut wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila ulaika alladina laanahum allah wa man yal'an illah falan tajida lahu nasira, ci suratu nisa. Ci noonu ci la Quraysh dëppoo tey ak yahud yi, ñu bokk daal doole pour xeex ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag mbir maa ngay am. Kon Quraysh nangu nañ, génn nañu. Abu Sufyaan moo jiitee xareb Quraysh. Banu Xatafaan génn nañ, Uyaynata ibnu Hisnin moo leen génnee. Bani Farasata génn nañu, ki leen Fazarata génn nañ ñoom itam. Bani Murata génn nañu, Xaaris ibnu Awf jiite leen. Bani Ashja, Musar ibnu Raxilata jiite leen. Léegi nag kon xeet yu bare ngoog, mën ngaa wax ne Quraysh ma ñu nga fële, Banu Xatafaan nga fële, Banu Fazarata nga fële, Banu Murata, Banu Ashja, ñoom ñëpp génn nañu daje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi dal di jot xibaar ci ne gaañi agsi nañ te waxtu wi xat na. Loolu moo taxoon ñu gas seen xandax boobu nga xam ne moo wër dëkk ba. Ba ñu yeggalee ca gas bañ doon gas xandax ba ngaa dew, bu ñu wëralee dëkk ba, Quraysh nag dal di jàkkarloo nag, mu daal di jàkkarloo ak ñoom nag ba ñu wàcc nag ci fi nga xam ne tey mu nga nekk ci weti ngaadew ma, mu ngi ànd ak 10,000 moom la Quraysh indi. Xatafaan ñoom itam ñëw nañu, ñu ngi ànd ak waa Najat, ñu wàcc ñoom itam ci wàllu jabalu Uhud. Noonu lañ def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom 3000 la dajale ci sahaaba yi. Xandaq mi nag, pax mi nag moo dox seen diggante. Ba nga xamee ne xam nañ ne te xare bi yëpp xam nañ ne Madina al Munawwara lu ñu aar la ci ngaadew mi, pax mi kenn mënta dugg Madina. Te arab xamutoon bi xeetu xeexiin, bi xeetu défendre sa bopp ak jiñal sa bopp ay musiba, amuñ ci mel ni pexe pour dugg Madina. Ñoom itam ñu daal di toog nag foofale, wàcc nag di xaar rek ana ban pexe la ñuy def pour dugg Madinatul Munawwara ci bés bu mën a doon. Yéefar yaa ngi ci gannaaw xandaq ba, kenn mënul dugg, waaye ñu ngi seen benn jàmbaar bu naan Amru ibnu Abdu Wuttu, benn jàmbaar yahud la bu ñu xam bu siiw. Mu jóg ànd ak Quraysh, jàmbaari Quraysh, Ikrimata doomu Abu Jahl ak ku naan Habirata ibnu Abi Wahab al Maxzumiyataan, ñoom ñaar Abu Jahl ak kii ñu ngi bokk ci Bani Maxzum. Ñoom ñoo jóg dal di yore seen fas yoo xam ne yu mën a tëb lañ, ñu rëppatal fas ya dal di tëb pax ma jàll si fekk jullit ñi. Ñoom xam naa repp nañ, ndax ñaari nit bu ñu fekk see 3000 doomu aadama daanaka rek repp nañ. Ba ñu ñëwee ñu ne waaw yéen lu leen jot, xanaa da ngeen a repp? Ñu ne déedéet, su fekkee ne daal dañ koo kenn kennoo da ngeen xam ne repp nu. Yonent bi ne kon nag nañ seet nu ñuy def. Sidna Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib jóg moom itam dal di ànd ak ñaari saxaaba dal di jàkkarloo ak ñoom foofale, ñu tàmbali leewaatoo. Ci bés boobu ba ñuy leewaatoo nga xam ne léegi ñëpp dañuy toog, yéen ñett ngeen, ñun ñett lañ, ndax buñ leen fekkee 3000 ci ñett nit, junne xajuñ ci kenn, dañ naan da ngeen ñëw kii, waaye ndem njàmbaara fi am, ñeme ngeen, seen diine lislaam jaral na leen, indi leen ñett, ñun ñett fekk si nañ leen. Ñun tamit loolu nañ def loolu. Ñu ne léegi nag na Ali njëkkee ibn Abdul Muttalib ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Yonent bi daal di jël kaalam gu ñuul gi nekkoon ci boppam, mu kaala ko ci boppu Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, jël loxoom bi teg ko ci dënn ba, dal ne allahumma inna al islaama kullahu yubarizu al kufra kullah, allahumma anjiz ma waadtani min an-nasri. Yàlla l'islam lépp tey songoo naa kéefir gi lépp, Yàlla loo ma denc leen ci ndimbal booy ba nga indi ko. Ñu dal di bàyyi nag, dal di leen wan gannaaw na Ali di.
Nga Vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube